ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk yi ñuy déglu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi dellu siwaat ak yéen ci seen waxtaani koor. Ñu ngi ñaan Borom bi tabaaraka wa taala, Yàlla na Yàlla nangu suñu koor, Yàlla defal ñu tawfiq benn des ci koor gi ñu mën koo taxawee comme ni ko Borom bi tabaaraka wa taala bëgge. Mbokk yi, suñu tomb gi ñuy waxtaane tey mooy al ashrul awaaxir, mooy fukki fan yi nga xam ne ñoo mujj ci weeru koor. Lu tax ñu tànn ko ngir waxtaane ko, mbokk yi? Ndax dafa jara waxtaane, ndax dugg nañ ci, waaye itam ndax ngëneel yi nga xam ne moom moo ci nekk. Gis ngeen weer wi nu muy gaaw a di deme, yàggul tuuti rek. Démb ñu ngi doon gàttandu weer wi, tey ñu ngi toll ci fukki yi nga xam ne ñooy fukki fan yi ci mujj. Waaye nag ñu bëgg bàyyiloo xel ni fukk yooyu tollowul ak benn benn guddi, tollowul ak benn fan, di fan yoo xam ne ñoo gën ci weer wi. Waaye nag guddi yi ñu toll di fukki guddi mujj ci weeru koor doon guddi yi nga xam ne ñoo gën ci guddi yi. Moo tax Cheikhul Islam Ibn Taymiya rahimahullah, ba ñu ko laajee ne ko: waaw, fukki fan yi nga xam ne ñoo njëkk ci weeru aj ak fukki fan yi mujj ci weeru koor, bu ca gën? Ndax ñaar ñépp ay ngëneel da caa ñëw. Mu daldi tontu, mu wax ni fukki fan yi nga xam ne ñoo njëkk ci weeru aj, nee na ne moo gën fukki fan yi nga xam ne ñoo mujj ci weeru koor, maanaam bëccëg ya. Waaw, bëccëgu fukki fan yi njëkk ci weeru aj, nee na moo gën bëccëgu fukki fan yu mujj ci weeru koor. Mu ne waaye nag guddi fukki fan yi mujj ci weeru koor ne moo gën guddi gu mën a doon. Mbokk yi nag, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moo ñu misaalal naka lañu war a dundee fukki fan yi. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir ngëneel yi nekk ci fukki fan yi, daf ko daan jaral muy def lu ñuy wax al i'tikaaf, mooy dem ca jàkka ja fukki fan yépp mu paase ko ca jàkka ja, di jaamu Yàlla ak a tudd Borom bi tabaaraka taala ak a jàng Alquran. Loola yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko def ba ni mu génne àdduna. Loolu lépp lu tax mu di ko daan def? Ngir dajeeg guddi gi nga xam ne mooy guddi gi gën ci guddi yi, di Laylatul Qadr. Ñëw na ci xadis gu wér gu ñëw ci Saxiix Buxaari, Muslim, di xadisu Aïcha radiallahu anha. Mu daan wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu fukki fan, fukki guddi yi mujj ci weeru koor bu ñëwaan, da daan dundal guddi ya, da daan yee waa këram, waaye da daan takk ndiggam. Loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan jublu ci jaamu Yàlla bu baax a baax a baax a baax, waaye lépp loo xam ne yëfi àdduna la ak li ni mel, daf ko daan bàyyi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir xemmem waaye itam ak bëgg a daje guddi googu nga xam ne mooy guddi Laylatul Qadr.
Loolu nag bu ko daan def du lenn lu dul rekk xam gi mu xam ci ngëneel gi nekk ci fukki guddi yi, waaye itam ci ngëneel gi nekk ci Laylatul Qadr, ngir bëgg a dajeek moom, ngir bëgg a dajeek Yàlla, ngir bëgg ko am. Noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def, moom mi nga xam ne Yàlla jéggal na ko ay bàkkaaram yi jiitu ak yi mujj. Loolu tax nag mbokk yi, way gëm Yàlla, ab jullit dafa war a xër ci fukki guddi yi nga xam ne ñoo mujj, ci jóg ci guddi yi di naafile, gannaaw ba nga xam ne nag dégg na ngëneel yi nga xam ne ñoo ci nekk, góorgóorlu jàng Alquran, góorgóorlu ci sujjóot, góorgóorlu ci istigfaar, waaye tamit góorgóorlu ci ñaan. Mbokk yi, julli guddi dafa nekk lu am solo, waaye ba noppi nag fukki guddi yi ñëw di ñu ko gën a jàngal, ngir rek wan ñu solo gi nekk ci julli guddi. Waaw, ngir wan ñu solo gi nekk ci julli guddi. Borom bi tabaaraka taala, xam nga ni tagg gi mu tagg ak sellal gi nga xam ne sellal na ko moom borom bi tabaaraka taala gu bare bare bari ci gaa ñi nga xam ne ñoom dañuy xër ci jóg guddi di julli. Yàlla wax na ci Alquran mu ne: tatajaafa junubuhum an ilmadaajici yadcuuna rabbahum xawfan wa tamaa wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Waaw, mu ne gaa yi baax yi ñooy ñi nga xam ne seen lal ya day wow koŋ, maanaam duñ ca tëdd ba fajar ñaq tooy xepp, déedéet. Waaye bu ñu demoon ba guddi gi mu des benn xaaj gu mujj, dañ daan jóg di julli ak a ñaan borom bi tabaaraka taala, ndax ragal ko, ragal sawara, waaye ak xemmem aljanna. Yàlla ne li ma leen di wërsëgal dañu cay joxe. Borom bi wax ci Alquran ba tey mu ne: kaanu qalilan min alleyli ma yahjacuun wa bil asxaari hum yastaghfiruun. Mooy nit ñu baax ñi lu néew lañ daan nelaw guddi. Waaw, lu néew lañ daan nelaw guddi, waaye foo leen fekk fajar ña ngay ñaan njëggal borom bi tabaaraka wa taala. Yàlla waxaat ci Alquran ni: walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama. Yàlla ne maa ngi tagg ñi nga xam ni ñoom de dañuy fanaan di sujjóodal ñeel seen borom ak a taxaw. Kon mbokk yi, jóg guddi di julli même bu dul weeru koor, ngëneel gu bare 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 moo ca nekk. Waaw, ngëneel gu bare bare moo ca nekk, rawatina nag ci fukki guddi yi nga xam ne moom la ñu nekk. Ci ngëneelu jóg guddi di julli, Abdullah Ibnu Umar radiallahu anhuma nee na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ñi dañ daan def ku ca gént ab gént rek da ngay dem nettali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na jamono boobu maa ngi nekk jeune, waaye nee na amuma woon soxna. Mu ne lu ca bari dama daan fanaan ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ba am benn bés ma tëdd fa gént ñaari malaaka yi ñëw jël ma di ma yóbbu sawara. Nee na ba ñu ñëwee ba tiim ko moom sawara, nee na mi ngi mel ni mi ngi ron ba mel ni ab teen te xóot lool. Nee na mi ngi am ñaari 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 béjjén. Waaw, comme nee na ñaari bant yi ñuy samp ci wetu teen. Nee na mu gis ca biir ay nit yoo xam ne moom xam na leen, moom Abdullah ibn Umar. Nee na foofu mu tiit naan: a'udhu billahi min an naar, a'udhu billahi min an naar, a'udhu billahi min an naar. Nee na foofu rek benn malaaka ñëw dogaale leen, ne bàyyi leen ko, ne ko yow de waroo tiit, waaw, bul ragal, bul ragal. Nee na loolu ma daal di koy nettali Xafsa, mu nettali ko Xafsa. Xafsa soxna la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mook Abdullah ibn Umar ñoo bokk ndey ak baay. Foofa nag Xafsa daal di koy nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ba mu ko nettalee, yonent bi wax wax ju am am solo, mu ne: "Nicma rajul Abdullah law kaana yaquumu yusalli min al-leyl." Mu ne waa ju baax waay Abdullah Ibnu Omar, nit ku baax la, waaye nag aka neexoon muy jóg guddi di julli, aka neexoon muy jóg guddi di julli. Keroog ba Abdullah Ibnu Omar dégg loolu, Salim nee na: fa kaana Abdullah ba'da dalik laa yanaamu min al-leyli illa qalila. Waaw, loolu def ci moom loo xam ne guddi gu jot Abdullah Ibnu Omar da daan jóg di naafile lu ëpp ci guddi gi. Loolu, mbokk yi, di lu rëy rëy lu nit ki jar a bàyyi xel ci guddi yi, mu góorgóorlu ci jóg ci di julli, waaye tàmmal ko boppam, même bu dul sax daje ak guddi Laylatul Qadr, waaye mu doon loo xam ne day bokk ci dundam ba mu di ko taxawee saa su nekk. Abi Hurayra radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na seytaane da leen di tere jóg guddi di julli. Mu ne kenn ci yéen bu tëdd di nelaw, seytaane day ñëw daldi yeew ca boppam ñetti yeew, fas ci boppam ñetti fas. Benn fas bi da ciy tifli ne: nelawal guddi gu gudd a gudd. Waaw, nelawal guddi gu gudd a gudd. Fas bu nekk loolu la cay wax. Nee na bu nit ki yeewoo nag tudd Yàlla, nee na benn fas gi dafay daldi tekkeeku. Nee na bu demee jàpp nag, beneen fas bi daldi tekkeeku. Nee na bu demee julli, ñetteelu fas bi daldi tekkeeku. Fa asbaxa nashitan tayiba nafs. Bu ko defee mu daldi xëy sawar, waaye bakken gu teey. Mu ne wa illa asbaxa xabisa nafs kaslaan. Waaye nag nee na bu dee dafa nelaw ba naaj bi jóg, ba fajar ga wees, nee na day daldi xëy bakken gu sobe lay am, waaye bakken goo xam ne bakken gu teyal. Waaw, bakken gu teyal. Kon loolu, mbokk yi, képp ku ko xool ci sa bopp, jàpp naa ne danga ko gis. Ki nelaw fajar jot mu jóg jàpp julli, kooka na bésam di neexe, na bakkenam di teeye, du tolloog mu koo xam ne dafa nelaw ba jant fenk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah ibnu Salaam nee na ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganesee Madina, nee na nit ñépp dañ daan dem di ko seeti. Nee man ba ma ñëwee ba gis ko, xool xar kanamam, ma xam ni kii xar kanam gi du xar kanamu kuy wax lu du dëgg. Nee na la ma njëkk dégg ci làmmiñam mu di ko wax, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy muy wax naan: afshu salaam, ma ngay naan wesaare leen jàmm, wesaare leen nuyoo, wa at'imu taam, da leen leal ñam, wa sallu bil leyli wa naasu niyaam, te ngeen jóg guddi di julli fekk nit ñi di nelaw, tadxulul jannata bi salaam. Nee na bu ko defee da ngeen dugg àjjana ci jàmm. Waaw, di ngeen dugg àjjana ci jàmm. Kon mbokk yi, wesaare jàmm, lee al ñam, rawatina julli guddi, képp ku ko def say mbir dana defaru àdduna ak alaaxira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aljanna am na kër yoo xam ne boo nekkee ci biir da ngay gis ci biti, boo nekkee ci biti da ngay gis la ca biir ndax taaru. Waaw, ñu ne ko: waaw yonent bi, kër yooyu ku ko moom? Mu ne: liman ataaba alkalaam wa at'ama altaam wa baata qaa'iman wannaasu niyaam. Nee na kër yooyu de, ñi ko Yàlla jagleel ñooy borom wax yu rafet yi, tey le al ñam, waaye fanaanee jóg guddi di julli fekk nit ñi di nelaw. Mbokk yi, julli guddi lu am am solo la, nañ ca góorgóorlu kon ci 10 fan yi ñu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ngëneelu jóg guddi di julli, mu ne: inna fi lleyli la saa laa yuwaafiquha rajulun muslim Yasalu llaha xayran min amri dunya wal axira illa aataahu iyah wa dalika fi kulli layla. Yonent bi nee na guddi gu nekk am na benn waxtu ba ca nekk, waxtu boo xam ne benn jullit du dëppook waxtu googu di ca ñaan Yàlla yiiw, yiiwub àdduna ak alaaxira, loolu ne Yàlla dana ko jox. Te yonent bi nee na guddi gu nekk. Ñaata nag la ñu am ñun ci ay problème, ñaata la ñu am ci ay yitte bëgg Yàlla fajal ñu ko, te nangu ñoo jóg guddi nag ñaan ko Yàlla ca waxtu boobu ngir Yàlla fajal ñu ko. Kon naka la suñuy aajo di fajoo, mbokk yi? Kon loolu rek waroon na tax guddi gu nekk nit ki bàyyi ba 3 heures du matin wala 4 heures mu jóg jàpp ba sell, jàkkaarloog boroomam di julli, di ko tagg tey di ko ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na borom bi tabaraka wa taala dafay wàcc ci guddi gu nekk ci asamaanu àdduna. Bu ñu demee ba ñetteelu xaaj gi mujj ci guddi gi des, waaw, ñetteelu xaaj naa ne 2 heures, 3 heures jëm 4 heures jëm fajar, waxtu googu mu ne borom bi tabaaraka wa taala daf ci wàcc naan: man yad'uuni fa astajibu lah, ani kan moo may woo ma wuyu ko, man yasaluni fa utiya, ani kan moo may laaj ma jox ko, man yastaghfiruni fa aghfira lah, ani kan mooy sàkku ci man ak njéggal ma jéggal ko. Te nee na guddi gi yépp loolu la suñ borom di wax: ana ki may woo ma wuyu ko, ana ki may ñaan ma may ko, ana kan mooy sàkku jéggal ci ay bàkkaaram ma jéggal ko. Kon mbokk yi, julli guddi dafa am solo, waaye rawatina ci fukki guddi yi. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan: alaykum bi qiyaami lleyl fa innahu da'bu alsaalixina qablakum wa qurbatun ila Allahi taala wa munhaatun an al ithm wa takfirun lissayi'aat wa matradatun liddaa'i an aljasad. Saxaxahu al Albani. Yonent bi ne: ay yéen nit ñi, taxawe leen di julli guddi, ndax kat looloo nekkoon jëfiñu nit ñu baax ñi leen jiitu woon. Ndax jóg guddi di julli dalay jegele sa borom, dalay tere lu ñaaw, dalay faral say ñaawteef. Waaye yonent bi ne day dindi ci yow feebar gu nekk ci sa yaram, day dindi ci yow feebar gu nekk ci sa yaram. Mbokk yi, jóg guddi di julli amul lu mu tollool. Alimaam al Bayhaqi rahimahullah solo na xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi wax naan: ataani Jibril fa qaala: ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayit, wa axbib man shi'ta fa innaka mufaariquh, wa'mal ma shi'ta fa innaka mujziyun bih, wa'lam anna sharafa almu'min qiyaamuhu billayl wa izzuhu istignaa'uhu an nnaas. Rawaahu Tabraani wa xassanahu al Albaani. Yonent bi nee na Jibril daa ñëw ci moom ne ko: yow Muhammad, dundal lu la neex, ndax bés dina ñëw nga faatu. Bëggal ku la neex itam, bés dina ñëw ngeen tàggoo. Waaye jëfal lu la neex, loo mën a jëf danañ la ko fay. Waaye nag na nga xam ni teddaange ko way gëm Yàlla mooy jóg guddi di julli. Waaw, ab jullit teddaangeem mooy jóg guddi di julli. Waaye tamit mu ne ko fexe ba li nit ñi yor ci seen loxo, loola itam ak teddaange la, nga wocc ko bañ koo jël ci lu dul dëgg. Mbokk yi, julli guddi ngoog, 10 fan yu mujj ci weeru koor ngoog, jaamu Yàlla bi gën a rëy juñ ciy def mooy jóg guddi di julli ak a jàng alquran. Loolu nag ma nga tàmbale ci jullit bi jóg Ànd ak imaam julli salaatu tarawih gannaaw julli gee. Bam ca noppee nag, mu fas yéene nag ni bu guddee, bu demee ba 3 heures, 4 heures, dana bàyyi ay nelawam, bàyyi soxnaam, bàyyi léppam ngir jóg jàkkaarloog borom bi tedd gi, jullee ka ñaan ak tagg boromam, waaye itam ak ñaan borom bi tabaaraka taala jéggal ko, waaye itam Yàlla nangul ko, borom bi tabaaraka taala dajale ko ak guddi gi nga xam ne moo gën ci guddi, di guddi Laylatul Qadr gi borom bi tabaaraka taala wax ni laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Jaamug Yàlla guddi Laylatul Qadr moo gën jaamug Yàlla 1000 weer yu mu amut. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ñaaw na Yàlla won na ko guddi ga, waaye ne am kenn ci waa këram ku ñëw yee ko, mu fàtte ko. Mu daan wax naan: dee leen ko seet ci 10 fan yi mujj yi, seet leen ko, wër leen ko, jeex leen ko ci 10 fan yi mujj yi, ci 10 fan yi mujj yi. Kon jóg guddi nag, 10 fan yépp jóg guddi di ko julli, di ko jaamu Yàlla, loolu ki koy def la shakk ni dana daje guddi ga borom bi tabaaraka taala. Ginnaaw bi ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu. Jàpp ni benn fan la nag, am na ñuy wax ni bés bu njëkk la ci 10 fan yi, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni mi ngi ci fan yi tool yi. Waaye nag li gën, mbokk yi, mooy ramasser 10 fan yëpp. Loola ki ko def nag, la shakk ni da nga daje guddi ga. Ñoo ngi ñaan borom bi tabaaraka taala, Yàlla na Yàlla may dégg ak topp. Nañu góorgóorlu ci 10 fan yi, la ca des bareetul, waaye ngëneel yi gën a rëy ca la nekk. Borom bi tabaaraka taala ci lay goreel ay jaamam ci sawara, waaye ci la borom bi tabaaraka taala di dogal mbooleem li xew ca at bële di ñëw. Di ñaan Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne dañu leen ko fekk, boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy texe, waaye itam boole ñu ci nga xam ne suñu borom da leen di sàmmal seen diine, sàmmal leen seen gëm, waaye itam xéewale leen ci seen mbiru àdduna. Ñoo ngi ñaan borom bi tabaaraka taala, yàlla na Yàlla may dégg ak topp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أتى رمضان بالكرم وثغر هلال مبتسم، أتى رحمات غامرة أتى.